Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Xibaar actualité li nga xam ne nag moo xew ci Sénégal fii nii. Ñu ñaan jàmm ak salaam daal di wàcc sunu réew. Yàlla suñu boroom, ñoo ngi ne ñaan nga wàcc jàmm sunu réew. Jàmm si la lépp xaj. Fële sa Ziguinchor nag, jot nañu xibaar que ne nag quartier Lyndiane am nañ fa kenn koo xam ne wàcc na tey ci journée tey bi, ak Cap Skirring benn tamit. Fële sa Pikine am nañ fa tamit ku fa wàcc. Même Parcelles Assainies tamit am na ku fa wàcc. Nekk daal ñeenti doomu aadama yoo xam ne tey ci manifestation yi nga xam ne mu ngi am, ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu ñaan nag bile mbir mu daal di fay yem.